Ñu nga Paco, Sénégal rek.
Sénégal.
Noo def?
Sénégal rek.
Jàmm.
Maa ngi am càmm bu baax a baax, macha Allah.
Yaa ngi ci match Sénégal bi. D'abord, ban jàngat nga mën def ci match bi avant ñuy du gën a yeggal ci waxtaan?
Waa, avant loolu, damay jaale d'abord suñu papa Père Thiam bi nga xam ne daf ñu dafa dem, nekkoon mascotte Sénégal. Tey suñu bëggee 12e gaynde ba mel ci niñ ci mel, ginnaaw Yàlla ak moom. Kon ñu ngi koy rendre hommage ci match bi, di wax ne match bi aussi niñ ko jàngate mooy li ñu bëggoon rek mooy gagner. Ni ñu duggee ci compétition bi ak niñ ci génne aussi, macha Allah, lu ñuy rafetlu na, parce que tamit am soo demee di wuti li nga soxla mooy am mi ndam. Te vraiment boo xoolee parcours bi ñu def du début jusqu'à la fin nii ci première phase yi, vraiment mën nañu wax ne lu travail bu remarquable moom la. Mën nañu wax ne ministère des Sports ak fédération ak ñi nga xam ne mooy coach bi ak staff bi ak joueur yëpp def, parce que c'est tout un ensemble vraiment. Kon lu mel noonu su amee, du ñu def lu dul féliciter leen, gën leen a ñaax, wax leen ne aussi fi ñu jëm qualifié nañ, war a jouer waat nañ def tout pour match yooyu ñu war a jouer nañ ci am ndam, mën a qualifier Coupe du monde. Léegi nag door a jublu ci li nga xam ne mooy CAN 2022 bii nga xam ne.
Mooy jiitu nag.
Ah.
CAN bi mooy jiitu, xam nga.
Waa, CAN bi mooy jiitu, maanaam qualification bi ba mu leer daal, maanaam qualification Coupe du monde bi. Léegi nag ñu doog a dem nag ci CAN bi, jouer CAN bi. Yàlla may ñu pour la première fois ñu am li nga xam ne moom la ñu topp di wër. Bu boobaa Père Thiam vœu bi mu bëggoon, bu boobaa vraiment dinañu réaliser, ñu jël trophée boobu yóbbu ko ba Linguère. Loolu daal la ñu ñaan Yàlla. Leneen loo xam ne tamit tey ci biir match bi gis ngeen ko, bi ñu demee ba nga xam ne presque 15 minutes moo des ci match bi, gis ngeen ne 12e gaynde yëpp dañoo évacuer stade bi génn. Loolu nag li koy expliquer mooy 12e gaynde, man day jàpp naa ne supporter bi nga xam ne ñooy topp équipe nationale yëpp, nga xam ne ñoom ñooy incarner emblème mu Sénégal, muy drapeau Sénégal. Loolu nag mënoo koy incarner ba noppi ñu di la ñàkkal fayda, di la tuutal, te loolu moo feeñ tey.
Lan la?
Li xew, c'est très simple. Am na ay billets yu ñu joxe, ay billets gratuits. Léegi billets yooyu bi ñu koy joxe, dañ ko jox waa, dañu jox 12e gaynde, jox waa Ale Casa. Mais biñ ñu joxee ñun, lim bi nga xam ne moom la ñu andi, lim bi nga xam ne moom la ñu andi ak billets yi ñu jox matul. Léegi suñu sonorisation bi nga xam ne moom moo nekkoon ci stade bi ñu ciy animé, dañoo jékki-jékki ñu dagg courant bi. Dégg nga, yemu ci loolu, avant mi-temps ba bi ñuy génn, dafa am suñu plus de 20 éléments yoo xam ne dañ leen a téye si biti ne duñu dugg ci biir match bi. Loolu nag, te loolu bokk na ci suñu président 12e gaynde muy Issa Laye Diop, bokk na ci élément yooyu, parce que mënul woon dugg bàyyi élément wu 12e gaynde yooyu. Il a préféré moom mu toog ci biti ne bu ñooñu duggul moom du dugg. Léegi ñun bi amee écho loolu, ñun ñëpp aussi ñu génn dem fekki ko, parce que ku nekk nag kay sa njiit moom ngay tiitaroo. Loolu moo ci am, parce que tey bu Augustin Senghor doon ñëw fii taxaw ci buntu bi, ñu ne ko doo dugg, waa fédération daan génn dem accompagner ko ci loolu. Loolu moo expliqué tey li ngeen gis ba nga xam ne 12e gaynde, 15 minutes avant match bi jeex, ñëpp génn nañ. Te loolu moom vraiment, loolu lépp li koy expliqué mooy encore dañoo war a gën a cër jox cër raaya réew mi. Sénégal 14 régions la. Bu fekkee région bu nekk day jël couleur am, jàpp ne loolu mooy Sénégal, il se trompe. Sénégal bu xewlee na ñëpp ànd ne Sénégal, loolu mooy dëgg. Mais Sénégal bu am ñaari drapeau, vert blanc fii, vert jaune rouge étoile fii, loolu mënul nekk, te loolu dafa war a jeex. Su Sénégal di kii, ku nekk mën na ñëw, amul kii wala ale Ziguinchor, ale Saint-Louis, ale Tamba, ale non non, ale Sénégal moo war a am. Ñëpp dañu war a tourner autour du drapeau vert jaune rouge avec étoile, mais waruñu def ay parti pris, kii fii, kii fii. Non, loolu amul, loolu amul. Loolu daal mooy loo xam ne dañ koy naqarlu jusqu'aux dernière énergie. Sénégal rek, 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 fondamentalement, carrément, exactement. Mais mer, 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 mer.